Gis nañu nag na sa papa Alhaji Abdoulaye Niass bëri na taalibe bu baax a baax ci Gambia. Loolu tax na dañu def ko itte ñëw fii di waxtaan ak yow. Lu jiitu loolu nag, dinañu la laaj moom Alhaji Abdoulaye Niass moo di kan ci wàllu cosaan.
Alhamdulillah. Asalaamaaleykum. Kontaan naa trop pour dajeeg rajo Gambie fii tey ci suñ bésu feet ju mag ji ci ak ki ko représenté tudd Mansour Ndiaye. Et maa ngi koy gërëm ci ñëw ñëw. Et lu jëm ci sama wàllu baay Alaaji Abdoulaye, moom Jolof la dëkk, Jolof la juddoo. Jihaad bi ma ba doon jihaad Ñooro, ba mu tàmbalee jihaad ba rey Amath Jaaxeer, ceddo bi njëkk a rey, booba la ma ba bind doomi soxna yi ci àddina si yëpp ne nañ ñëw wallu si ko doxe taxawal jihaad Yàlla. Sama baay booba moom 21 at la am. Kon baayam jóg ànd ak moom Alaaji Abdoulaye sama baay na ne wax na ma ne booba nit at ak benn la am, ànd ak najaayam itam Ibrahim, ñu ñëw wallu si Maba ci jihaad jooju moo ñu indi fii ci Saalum. Ba nga xamee ne ñëw nañu fii ci Saalum, la Maba wax ne li ko dalee Ñooro ba Kulaar, kooku may naa ko ñu sëriñ si jóge Jolof. Moo taxoon Alaaji Abdoulaye, maanaam Baay Alaaji Abdoulaye Seydi Mouhamad sañ ci dëkk bi ñuy wax Ñaseen foofa. Sëriñ Mor Anta Sali mooy Mbàkke, mooy sëriñ, mooy bàyyi sëriñ Touba, sañ ci Poroxaan. Sëriñ si yëpp foofu lañ installé. Boo seetloo diggante Ñooro ba Kulaar ba tey dëkk sëriñ yi jóge Jolof ñoo moo fa nekk. Alaaji Abdoulaye nag lu jiitu mu nekk sëriñ, moom Seydi Mouhamad moo ko jur. Wax na ne ku wattu alxuraan rek ku daa firi nit ñi alxuraan. Kooku Mouhamad Mademba moo ko jur. Moom it sama baay gis naa mu bind ne ku wattu alxuraan la ku daa firi nit ñi alxuraan. Kooku itam Bakary ko jur, moom it ku wattu alxuraan la ku daa firi nit ñi alxuraan. Kooku Lamine ko jur. Lamine moom wattu doon alxuraan waaye ku doon jàngale xam-xam la. Lamine nag Samba Coro Fall moo ko jur. Samba Coro Fall kooku Samba Rida moo ko jur. Samba Rida mi nga xam ne Jaay la Ñas mooy yaayam. Rida nag arab la woon bu ñëwoon ci réew mi rek ñu may ko Jayle, ndax booba mi ngi ñëw di naar, ñu ne amee na wurus bu bari, ñu ne këru nguur gi ragal nañ wurusam boobu fu mu dugg rek dana indi fitna dami la. Ñu ne nañ ko may Jayle mi nga xam ne màggat na dootu jur doom, ndax ñu mën ko féetewoo, ñu mën a jël wurusam bi. Fekk Yàlla dogal na ca doom mu jur ca Samba Jayle ki nga xam ne mooy suñ maam. Ba nga xamee ne toog na 2 weer, moom suñ maam jooju doon arab, mu tàggu Jayle jabaram ne ko maa ngi ñibbi, man dama doon jihaad ñu dàq ma, ma doon wut si xare, gis naa ne duma am fii li ma bëgg, maa ngi dellu. Sama doom a ngi ci sa biir, su juddoo ba sol sama dàll yi mu yem ci tànkam, na nga ko wax ne bu mu am benn diine lu mooy diine lislaam, ne ko ay cosaanam ay jullit lañ. Booba dameel ak Jayle ñoo ñëpp ci cedd lañ nekk. Ba nga xamee ne Samba màggat na, mag na suñ maam, jekki na ba mat góor, ba yaayam wax ko loolu mu dem tuubi. Booba foofu la cëriñ tàmbali ko ci ñun la jiitu loolu ñuy war a falu ay buur lañ, ndax Jayle Ñas daw si jëlee na ko jur, jëlee na mu ñëw la ko jur, ki nga xam ne buur ba Jolof ko jur. Ba matee am jabar itam Coro Fall la jur, doomi maawo ci faaleen yi nga xam ne ñooy nekk dameel, kooka judd Lamin Sa Coro, mu jur Bakary, mu jur Mademba, mu jur Muhammad, mu jur Alaaji Abdoulaye sama baay.